Yombal jigéen pour bu tolle bu demee ba toll ci war a am doom, maanaam pour kenn du ko mën a césarienne wala kenn du ko mën a opérer yooyu.
Mooy tàndarma bi ma waxoon, jigéen saa bu duggee weeram nañ ko jëndal 2 kilo yu tàndarma yu tooy. Waxuma tàndarma bu wow ñu tooyal ko, tàndarma bu tooy ca ndey ja, mooy bi ñuy jaay ci épicerie yi wala yooyu, wala mu jënd paquet yooyu mu dajj ko ba mat 2 kilo. Tàndarma tooy lay wut, def ko ci siwoo, wut litre diwu olive mu tàng ba mu tàng, mu sotti ko ci tàndarma ji.
Diw olive ak tàndarma.
Waaw, bu xëyee suba teel mu jël ci juróom-ñaari tàndarma ginnaaw bu ko yëngalee. Kooku bu ko def dana am doom te kenn du ko opéré te day wér, maanaam te doom jooju benn tawat du ci topp. 2 kilo tàndarma ba ñett lu mu ci man rek mu def ko ci siwo, def ci litre diwu olive bu tàng, ub ko. Bu xëyee mu yëngal ko nii suba teel, jël ci juróom-ñaari doom bu tolloo ci weeram. Day faj même bu fekkoon dafa weesu fi mu war a, docteur dañ ko xool ne kii weesu na fi mu war a amee doom, bu ñu ko defee mu am doom te du am jafe-jafe. Kon jëlee naa ki ci toll. Voilà.
Diw gi nag bu noppee nu mu koy def? Da koy naan wala da koy tuur?
Mën na koy naan par kudd, parce que diw dañ ko war a naan. Yonent bi saa sallam ne woon kuloo washrabuu daxinoo bi. Dee leen ko lekk te di ko diwoo, mooy dee leen ko naan te di ko diwoo. Waaw, côté boobu. Ba tey tamit ci wàllu opéré yooyu, mooy li may wax rek, Yàlla yërmande dafa bari ba lu nekk ci gàncax yi nekk na ci, nu mu tuddati, nekk na ci mbind yi.
mbindeef
Waaw, mbindeef yeeg mbind yeeg yëpp. Fi mu ne am na genn xasida gu ñu tuddee Tuhfatul Mutadarrihin. Xasida gu am solo la.
Waaw, macha Allah.
Boo demee ci mujjantal ga fa mu tàmbalee bi jaahi mika bi, maanaam bi jaahi mikaila habli nihama, bi jaahi mikaila habli nihama wana fe ijhal misla xaysin karama, foofu ngay tàmbalee bind. Ba xas dëgg jeex, bu jigéen nga tolloo ci am doom, nga xam ne tey jii la war a dem, la war a am doom, maanaam dem na ba yëg aw mat, nga bañ ñu opéré ko, nga bind ko def ko ci, xooj ko ci kaasu ndox mu naan ci ñetti guux, diw ci loxo yee kanam gi nii wàcc, diw ci ndax mu jëm suuf. Bokk na ci tax kenn ko opéré, lu baax la.
Man de bi ma ci dolli sax, bi ma ci dolli nga xam ne defal naa ko ay soxna yu bare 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 yoo xam ne ci seen biir kër lañ amee doom. Dama koy dolli ci xam-xam bi rek. Bu ko defee xam naa ñetti bismillahi rahmaani rahim daal, bu ñu yaatal kii, yaatal ha bis laahi gi ak rahmaani gi rahim yi def ci huwa arrahma huwa samadu wahaabu. Boobu de moom baax na wax dëgg Yàlla. Man di dama koy defal ay soxna yu toll diggante, waaye duñ sax dem hôpital daanaka. Mën naa ne buñ demee ba toll ci war a kii rek, ah macha Allah, dafay am solo lool ci ñoom.
Kon nag
Salaam si Mor siyaare.
Ñu ngi delloo siyaar baax.
Waaw, da ngeen def yite, yéen ci jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñoo ngi doon topp jotaay bi, am na solo lool lool lool.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, damaa amoon ay laaj yu ma bëgg a laaj. Waaw.
Bisimilah.
Am na fi ay laaj yu ma bëgg a laaj yu jëm ci wàllum jaxasoo, ndax am na waxtu yu ci gën a yooyu.
Waaw.
Waaw, ak
Ci xam-xam jàngale.
Waaw, ak yan bis nga xam ne bii maam yan waxtu bu jigéen gi jàppee mbërët ba set, nga xam ne boo si jaxasoo dara mën na cee xew, maam am mu mën na cee soso wala mën na cee ñàkk soso, yooyu noonu diggante yi.
Waaw, yooyu daa mel ni wax nañ ko ci njëlbeenu kii bi, vidéo bi danaa ko wàcc.
Wax nañ ko léegi
bu dee côté boobu moom waxtaan nañ ci lu yàgg yàgg. Te damay jàpp na li gën mooy topp ko, ndax danaa ko dugal ci YouTube bi su ma noppee.
Waaw, kon loolu damaa raw xëy na.
Waaw, mi ngi ci kii bi nag.
Waaw, léegi jaxasoo ban diggante moo ci gën ak ñoom seen?
Mooy waxtu wu guddi gi xawee sori, maanaam ñu tàmbalee 2 heures daal, bokk na ci waxtu yi borom xam-xam yi tànn. Bokk na ci waxtu boo xamee ne fajar gaa ngi fajar mi ngi waaj a jot. Waaw, fajar mi ngi waaj a jot. Ak tamit waxtu woo xamee ne julli nañ suba ba jant bi fenk tuuti, ñetti waxtu yi borom xam-xam yi tànn nañ ko.
Fajar gi bëgg a dugg si ak bu jant bi bëgg a fenk.
Waaw.
Ak bu
Waaw, moo gën ci wér-gu-yaram, moo gën ci yëpp, même ci science tamit la même chose. Léegi nag même xasida gi ma doon wax mooy ci Tuhfatu da ci sëñ bi da ci indi juróom benn nit Yàlla yoo xamee ne ci ay wàllu kaamil yoo xam ne dañoo jàpp ne ñooñu gënoon a ñàkk ci àddina ndax jublu seen borom.
Moo tax sëñ bi rotal leen ci xasida gi di ñaan ci seen barke. Moo tax boroom xam-xam yi ne jàpp nañ nit bu amee aajo te bëgg a ñaan wala mu bëgg a def tawasul, mën naa def tawasul ci ñoom. Ñooñu sëñ bi indi leen ci Tuhfatul Mutadarrihin boobu, muy juróom-ñetti wali yu mag yoo xam ne mooy ñi gënoon a ñàkk ci nit Yàlla yi, muy juróom-ñetti ñooñu. Ba tey ku am ay soxla tamit di ko ñaan, ma ngaa def tawasul ci ñoom ak aajo ju mën a doon nag. Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Moo xam da ngay jàng xasida gi ba àgg ci ñoom, yéene ci àggale xasida gi, boo xam ne leen di settee ñoom juróom-ñett ñëpp di ñaan ci seen barke. Waaw, ndax sëñ bi moom ñu mu tudd rek xamal ne barkaal la. Waaye juróom-ñett ñooñu sëñ bi
Am na ko wax ne ma xasida googu day dox ci wàllu kàttan.
Sëñ bi rotal na leen. Mi ngi tàmbalee bi Aws ibni Aamirin wa xarami wa xaqi masruqin taqabal kalimi. Wooy sunu xarani yu lu waaye jàng rek jàng histoire am ci moom ci la bokk. Xaamir Ibnu Amir tamit la même chose, ci nit Yàlla yu mag yi la bokkoon. Wa bi rabihi wa bi jaahil aswadi hab istiqaamatan wa xaw, moom tamit ci nit Yàlla yi la bokkoon. Mooy Masrox, Sayyiduna Masrox ci ponkal yooyu la bokk, ñi nga xam ne sëñ bi ñaan ci seen barke. Boroom xam-xam ne saxal nañ ci ñoom bu nit ki amee aajo mu mën a ñaan ci ñoom. Ak Sayyiduna Rabih ak Sayyiduna Aswad, ñii ñëpp ay nit lañu woo xam ne ay nit Yàlla yu fi nekkoon nañ, jox seen dund gépp seen boroom, ñàkk lool ci àdduna, amuñ dara ndax dëgmal Yàlla. Moo tax sëñ bi indi leen ci biir xasida gi. Bi Xaamir ibni Abid Rahmani wa bi Abi Maslamat al Xawlaani, ba tey ñaan yoon tamit ci nit Yàlla yi lañ bokkoon. Julli bil xuraan wa sahaada wal xilmi wal xamal wal xibaade bi Xasanil Basri yi, Abul Hasanil Basri yi, moom tamit la même chose. Muy juróom-ñett ñi nga xam ne sëñ bi tudd na leen di ñaan ci seen barke, di def tawasul ci ñoom. Boroom xam-xam yi rotal na leen ci yeneen i téere. Kon ki bëgg a def tawasul ñaan yitey àdduna wala yitte ju mën a doon, man ne def tawasul ci ñoom. Maanaam xas gu yéeme la, li ci nekk lu baree bare ci ay mbuur, xam naa loolu lañ ciy jot a tudd rek.
Macha Allah, am na solo.
Jaajëf.
Am na lu ma am na.
Xam naa nag day mel ni yegg nañ fi ñu war a yëgtee jotaay bi, nit ñi bakku xel.
Waxtu wi jot na.
Waaw, daanaka fi mu ne takkusaan ji tax.
Kii ñuy wax Baye Fall bi moom mi ngi waaj laaj ci wàllu xuuxaante, dimbali ko ci, waaye mi ngi koy bind ba léegi de.
Xuuxaan, waaw, bëggoon
Waaw, kooku mën na
Boobu ba léegi mi ngi koy bind de. Xam naa su yitteel na ko lool.
Kooku mooy ginnaaw li ëpp solo mooy wattandi ko yi mi bañ, mooy yéeru yu xat. Moom bokk na ci li mu war a njëkk a ba, bu dee day sol yéeru yu xat wala yu xeet yu mel ni koo xam ne te feebar boobu dal na la, mu wattandiku ko. Waaye mu wut diwu olive, diwu olive lay wut ak gare su bëy jaxase ko di ko foroote, wala mu wut naanaa bii, naanaa lay wut, dëbb ko ba mu mokk, mu boole ko benn kembu laaj di ko ci diw. Naanaa lay dëbb boole ko benn kembu laaj di ko ci diw. Ba tey tamit même sëb ñu xonq ñi tamit war na koo xooj di ci naan, saa bu demee ba mu sàppi wala mu nar a yàqu mu xoojaat ko, wala mu dëbb sëb ñu xonq ñooñu moom tamit boole ko benn kembu laaj di ko ci diw suba ngoon, bokk na ci yi koy faj. Te wattan ko yëru yi.
Caleçon yi xat yeeg yooyu quoi.
Waa caleçon yi xeet yooyu. Problème bi gën a ëpp Sénégal mooy caleçon yi ñuy liggéey, jàpp ne dara day xaj ak ngóora. Waaw, fee boo nit ñi ba ko xel.
Yàlla bu mu
Nañuy sol caaye, nañuy sol caaye.
Caaya moo tax mag ñi sun mag Sun mag yi réew mi kenn du ñoom, maanaam Sénégal fii.
Yàlla bu mu xadda day nelaw. Caaye caaye fa mu ne woon fii sax dara du la soxla.
Ñu ne dañoo am luñ xamut.
Maanaam sun mag yi, maanaam
Yaa jël.
Sun maam yi fi nekkoon, sun mag ñi dañoo bari woon xam-xam, bari xikma. Maanaam ñoom nit ku nekk dafa am loo xam ne mooy aadaam, moo baax ci moom. Boo ko fi bàyyee nag di roy aaday kaneen ak doxalinu kaneen, wala lu nit ki def ma def ko, wala luñ jëggaani, mooy civilisation tubaab yi day rey nit ñu ñuul ñi te yëguñ ko.
Loolu de laa gën a bañ sama àdduna moom, toppandoo.
Nit daal lépp lu mu sol bu mu seere ci moom li am solo.
Na ambul quoi.
Ndax yaram wi am na feex gum soxla boo xam ne bu ko amul day indi ay feebar. Yaram doomu aadama dafay noyyi, li ci ne ci ay bën bën kenn mënu laa nu mu toll, ba ci dàll yu seere. Gis nga lii comme xar loxo nii wala xar kanam nii wala suufu tànk wala xeet yooyu yëpp, surtout sol dàll yu xat, parce que foofu maanaam lépp lu ci biir doomu aadama dafa am benn raakool bu jógee ci moom ñëw ba foofu mu nekk fa ab tomb. Nit ki fi ne bu solee dàll yu xat léegi rek mën naa yëg ci yaram loo xam ne du jàpp ne dàll yi la, fekk ci dàll yi la.
Fi saase rek organisme yaram day tàmbali am problème. Moo tax boo génnee dem fii, bu njëkk bu naan faj nit boobu opéré dara amagul, fii lañ ko daan fajee ci loxo yi wala ci ron tànk yi fii, ndax fu ci nekk am na 130 ci ay hormones yoo xam ne am na lu ñu fay représenté ci li ne ci biir doomu aadama, muy yuur gi, muy xol bi, muy gàddaam bi, muy yi ne ci biir gi yëpp. Lu ci nekk mi ngi ci tenk loxo yi, mi ngi ci tenk tànk yi, mi ngi ci xar kanamam. Fu ci nekk rek fi boo doon faj, mën ngaa bës foofa lay métti ci biir foofa sedd, mën nga koo faje foofu te doo ko opéré foofu, foofa wér. Mooy li tuddee xilmul mun hakasaat, mooy la réflexion boobu naka jekk ci la daan faje nit ñi te daawu leen opéré. Léegi boo solee yére yu xat, yaram yi fi war a nooy dootu nooyi, ndax bën bën yi ngay seen ak fi karaw yi sax, fu ci nekk am na diw bu muy génne liquide, am na bu koy génne, am na air bu war a dugg. Boo solee yére yu xat nag, loolu lépp day kaskew, nga tàmbalee am ay wéradi yoo xam ne doo xam lu mu doon. Dëgg la, ñam yu bari yi ñuy importé ak yi ñuy lekk jamono ji baaxut, waaye nag ni ñuy dundee nit tamit noonu moo gën a mën a lor nit ki, ndax nit ki yaram oxygène bi war bu duggut, wala ngelaw li war bu duggut, wala xeetu tooke bi war a génn ci bën bën yooyu su génnut, yooyu ñoo ko gën a mën a lor ci lekk yi ak naan yi ñu jàpp ne day lore.
Dëgg la, macha Allah.
Bari na ci lekk ak naan yi lu baaxut, waaye col yi ñuy sol ñoo gën a bon fuuf ci wér-gu-yaramu nit ki.
Macha Allah, macha Allah.
Kon nit war na wattandiku ay yére yu xat, parce que jullit sax moom moomul yére yu xat. Nit lépp lu mu sol, yére bi war na am espace ba yaram yi mën a noyyi su bëggee wér. Waaye dem jël ab pantalon takk mu dang kitti ci yow, wala nga sol daal yoo xam ne day dang bu du am benn kii, baaraam yëpp sës, day indi ay wéradi. Wala nga sol caleçon yoo xam ne da lay naaja naaja naaj ba cër yi du am fu mu noyyee, surtout ñaari waa Yàlla yi, day indi loraange. Ba fi pantalon yi amagul booba, nit ñi dañ daan yor ñeenti soxna di am ay njaboot bu wér, duñ am jafe-jafe tuur ndox.
Waaw, loolu wér na.
Dégg nga, waaye gis nga ko léegi, jafe-jafe tuur ndox yeeg, jafe-jafe am doom yeeg, ñu ngi tuumaal lekk yi. Dëgg lekk yi ci de, waaye li ci ëpp ci ni ñuy solo la ak ni ñu koy solee.
Ah, tuur ndox bu bëri moom lu koy waral?
Waaw, loolu rek la. Xam naa.
Waaw.
Ñu ngi jégalu mbokk yëpp rek ci dag dag jotaay bi, agsi nañ fi ñu ko war a yëkkatee. Incha Allah, xam naa beneen jotaay.